Basic English questions and answers. Ay laaj ak ay tontu yu yomb ci anglais. When do we leave? Kañ lañuy dem? We'll go a little later. Dinañ dem ci kanam tuuti. Where do you live? Foo dëkk? I live in Paris. Man Paris laa dëkk. Which is better? Ban moo gën? It's the best. Bii moo gën. How are you today? Noo def tey? I'm much better today. Maa ngi tane bu baax. How is business? Naka jënd bi ak njaay mi? Not very good. Doxul de. What did you say? Loo wax? I didn't say anything. Man waxuma dara de. Is there a bank nearby? Ndax am na banque bu jege fii? Yes, there is. Waaw, am na. What is it? Lii lu mu doon? It's a chicken salad. Lii de salaatu ginaar la. What is the date today? Tey la kañ? Today is the 18th. Tey la 18 fan. What is that? Lii lan la? That's a temple. Lii de ab jàkk la. Do you have a car? Ndax am nga oto? Ndax am nga ndaamaar? We have two cars. Am na ñaari ndaamaar. Am na ñaari oto. When will they come? Ñoom kañ lañuy ñëw sax? They will come at night. Ci guddi lañuy ñëw. Thanks for staying tuned. Jërëjëf ci teewlu bi.